Waaw, ma ñëwoon fii tey si Boy Waranka, ñëw fekk fi benn champion bu mag muy Valdo di doomu Pikine. Yàgg ñu indi ndam bu ne te ma ñëw fekk kër Boy Waranka di laaj teewaay bi fii lan la.
Waa Pikine xanaa kontaan si yéen rek, ndax ñun amuñu seen fay. Tey bu Pikine melee nii rek grâce à yéen, ndax tey boo leen toogoon courage le bara amaana sax ñu bëri du feeñ. Ñoo ngi rafetlu seen liggéey, comprendre nga. Di ñaanal Boy Waranka tamit, yàlla na ko yàlla may ndam. Di ñaanal, di ko ñaanal mboru Pikine yëpp, di encouragé Ama tamit, di ko xamale làmb noonu la, daan la ak daanu. Di ñaanal Pokola tamit ndong-ndong bi yàlla wàccee ko, parce que loolu lañ fi am, suñu rakk lañ. Man mii di wax ak yow bokk nañ saal ba tàyyi, comprendre. Di ñaanal nag Boy Waranka, ndax ñoo bokk écurie, mu nekk booy bu yaru, xam nga, ñu neex entraîné aussi tamit. Mais bés bi tey naat bëgg nañ ko, ndax ñaari combat lañ ci amoon. Waaw, yàlla Waaw, quatre combat, waaw.
Quatre combat. Presse moo yàqu.
Yàlla def benn bi amul. Mais ak di ko encouragé Modou Anta, ndax xamul lan moo ko dal. Di ko di encouragé waat feneen, di ko xamal làmb moo demee noonu. Di nuyuwaale sama suñu coach Zo, ndax ku sonn si booy la, ku sonn si ñu ñëpp, wala waaw, su rawatina yi na nga xamante ne tamit saa su ne boo dugalee vidéo dañ koy seeraan, ndax lu baax rek ngay wax te si lu baax ngay dox. Dañuy encouragé ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm aussi tamit, voilà.
Tey ñaari doomu ginnaaw raay di génn, muy Eumeu Junior ak Boy Waranka. Wàccaay boobu nan ngeen si nekkee woon, métti na wala méttiwul?
Waaw, Boy Waranka moom wax dëgg fa neex yàlla wàccaayam métti na lool lool, parce que tamit mbër boo jógee si defet, boo ñëwee confirmation nga war a wane, parce que tamit defet rek loolu dëj la. Waa di ko ñaanal aussi tamit coono bu mu daj si combat bi, combat bi nekk combat bu yomb si moom. Eumeu Junior tamit tey la tey, waaw, mu dolliwaat confirmation rek comme nu mu fa woon rek, parce que tamit suñu waay la tamit, ñoom ñëpp daal suñu gaañ lañ, ndax man mii di wax ak yow ñoo bokk fuñ dëkk, comprendre nga, juddoo fii Pikine fii, yaroo fi, màggee fi, am fi titre foncier aussi tamit, nekk ay doomu Pikine, ay ñëw ginnaaw raay, comprendre nga. Kon tey lii fayete la tey grâce à yéen, ndax tey lii manqué woon na ginnaaw raay, ndax lii nii communication bii nii manqué woon na ginnaaw raay, parce que ñun duñu fi ay étranger, ay doomu ginnaaw raay lañ, voilà. Kon bu ñu gisee ku mel ni yow, xam ku mel ni Mbéri Afia, comprendre nga, ku mel ni Sogo Door, comprendre, ay icône lañ fii. Affaire bi dañu avec plaisir daf ñu manqué, daf ñu manqué woon ba nga xamante ne tey mënuñ koo expliquer, mais tey buñ la gisee Pikine Dakar a ngi noonu, comprendre, Mbéri Afia ngi noonu, lamb day gën a dox, ndax ginnaaw raay lamb gën na fi jóg.
Pokola TV ngi noonu.
Amoon nañ problème ba bàcceraat demee, mais lamb ñëwaat na, dekkuwaat na ginnaaw raay bu baax a baax a baax a baax.
ndeysaan,
Leen di ñaanal seen liggéey, parce que ñun amuñu leen jox, amuñu leen ñaan, te aussi tamit jëndalu leen crédit, jëndalu leen dara, mais tey da ngeen def te yàlla tax. Kon yàlla yaakaar bi ngeen am si ñun, yàlla na yàlla dem ñu leen a fay yaakaar bi, ndax loolu lañ fi am.
Mais Valdo, ñu gëj a gis Valdo si làmb, la moo waral lool? Ñu gëj a gis Valdo te tooyal ngemb yi, Valdo jóge si victoire, ñu mu war a amaat combat, amagul combat, la moo waral lool?
Waaw, tey moom wax dëgg fa ne jooy naa si promoteur bu ne.
Ndeysaan.
Waaw, parce que tey mbër ba bëreewul rek daanaka yaa ngi perte.
Yaa ngi perte.
Te defe naa heure bi daa fekk na ñu bëri ñaari combat.
Dëgg la.
Mais ren moom dafa tegatee bi trop suñu ko def, ndax am nañ problème mu adversaire.
Dëgg la. Dëgg la.
Te warul quoi, ñun làmb lañ yaakaar.
Ndeysaan.
Surtout man mi nga xamante ne tey yoon depuis 2011 ba tey maa ngi ci làmb.
Dëgg la.
Kon moo ngi bëgg a yàgg.
Dëgg la.
Te amaana tamit nit ku ne ak yàlla nu mu ko bindee, mais nag bu ñu sañoon ñu am combat.
Ndeysaan.
Ngeen ñaanal daal ñu am combat. Ngeen gën surtout maa yow loolu yaa ko sos.
Ndeysaan.
Nga gën a communiquer si man mu am combat.
Jeex na tàkk.
Ndax yow yaay làmb. Waaw, loolu moom wér na ma.
Jeex na tàkk. Jeex na tàkk. Dégg ngeen Valdo nu mu ko waxee, muy xale bu am coow, xale bu làmb bàyyi xel, mu jóge si ay victoire yu neex, bu jógee Pikine jóg, dëkk jóg, ginnaaw raay ñëpp a jóg. Kon kii promoteur yi war nañ ko gestu. Képp kuy promoteur, du ma tudd tur nag, képp kuy promoteur ñoo ngeen gestu doomu Pikine yi, ndax doomu Pikine yi tamit bëgg nañ bëre te am nañ talent, ñi ñooy yori làmb ëllëg. Waaw, Kañ ETDR Touba Daaru Rahman, maa ngi lay woo nga tëggal Valdo làmb ak Alburax Gosso production, képp ku fi nekk rek, Bawal TV, xam nga ñëpp, maa ngi woo promoteur yëpp ñu gëstu doomu Pikine yi ndax soxla nañ ko. Bëgg naa leen ñëpp ñu doon seetaan, xam nga ñoon Boy Waranka, Pokola TV, ajal ma loolu. Mobile aja mbër, ñu ngi ziar tawfeex Abdou, ay doomu champion laa fekk, ay mbër, ay référence bi Pikine, ma daje moom nga ne.
Mobile 90 bu ghetto.
Dégg nga ko mobile.
90 bu ghetto, bu ghetto.
Mbër naka waar?
Sant yàlla bu baax.
Am jàmm.
Sant alhamdulilah.
Lu war a teewaayu fii?
Waaw, Waranka nekk suñu lépp rek. Ñu ànd si lépp tam bokk écurie. Mu nekk waa yu baax tam. Waaw, ñu ànd si lépp, mu nekk nangoo, waa nangoo tegoo coono daal. Ba sëñ Tuubaa.
Tey ñetti doomu Pikine di génn, na lay waajalee loolu? Presque doon si génn muy quatrième bi, ñu dem ba si dernier mois làmbam yàqu.
Boo gisee loolu?
Waaw, maam jaam pexe Yàlla ak dogal. Presse mu ngi woon si li ko war. Tam lamb ji tam bi muy am tam ak moom mu ngi si li ko war tam, bi muy yàqu tam mu ngi si li ko war. Yaa ko xam nag lu ñuy wax rek, maam lu jotul mënuñu ko bëre. Mais incha Allah rek buñ ci àggee tam noonu lay demee incha Allah.
Le 4 mai.
Waaw, le 4 mai cekki mi njër la rek sëgg jàpp. Xalaat ñàkk yoo ko fa am de. Waaw, di wax waranka ama junior ak yeneen def si kaw. Waaw, noonu la demee. Waaw, Aliou ba la leen jëlee. Jàpp jàppaat jéggi tali.
Mais ma gisaat beneen doomu Pikine ku mel ni Pikine Dakar si TikTok bi, muy def lu rafet, doon xale, loxo bi set. La laa lay digal, buy saaga, buy wax wax ju ñaaw, buy dépassé, ku la tooñ jégal ko. Looy wax si TikTok bi na doon lu rafet, na doon xale yoo xam ne buñ ko seetaanee jël si yow royukaay. Ki mooy rànkiñee xale mu set loxo mën a wax. Loo may wax tey si bésu Boy Waranka?
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla julli si Seydina Xaw di ñaanal du waa Pikine quoi, ndax ñun Pikine lu muy yaatu yaatu moom lañ am. Buñ Pikine, ñun Pikine bu demoon ba dee sax bu dinañ si jàpp dara ba mu dekki waat quoi. Ndax ñun Pikine lañ am. Ñun buñ sanoon Pikine mooy doon drapeau Sénégal quoi.
Sëñ Fall te mooy Sénégal.
Waaw, ñun buñ sanoon Pikine lay doon drapeau Sénégal. Waaw, mais ñu ngi ñaanal Boy Waranka. Ñu ngi ñaanal Boy Waranka ndam, Oma Junior ak yeneen bërëb yi si biir quoi. Waaw.
Mais yaay def lu nice.
Waaw, di wax presse tamit di ko encouragé. Lamb ji lu ko si dal métti na trop. Te mi ko jàppee ñaari yoon mu yàqu. Waaw, maa ngi koy ñaanal tamit, Yàlla na ko Yàlla jàppale ko waa ba Yàlla may ko ndam.
Sa mbër bañ combat nga koy jox?
Kii mobile. Waaw, naka gars yi jël rek. Bëri na ay adversaire. Barke ba moom Tuba ku si mel jeex jàmm.
Jeex jàmm.
Waaw.
Dëgg la.
Bilaay moom lamb la de.
Champion yaa ngi def lu action yu nice te xale nga.
Barke Yàlla mooy yoon sax.
Ndeysaan, nga gis nga yedd Pokola, wax si Pokola lu daw yaram.
Pokola ko.
Yaa ngi nii si Pokola TV, seen Pokola.
Waaw, Pokola sama waay la.
Loo koy yóbbante?
Waaw, di ko encouragé rek, di ko ñaaxaat pour moom bu génne. Pokola dafa nekk nit koo xamante ni ñëpp a ko bëgg si àdduna quoi. Foo toll da ngay dégg Pokola Pokola. Waaw, di ko ñaanal Yàlla na ko fa Yàlla génnee quoi. Tey te maa ngi koy ñaanal bu génnee na xoolaat fu muy teg tànkam, xoolaat boppam bu baax, xoolaat ay xaritam. Mais bu génnee sax yéen ñaar moom boo leen toogee wax rek moom xam na lu mu bàyyi xel quoi. Am na de erreur la rek lu mënul ta ñàkk foog mu am quoi.
Jaajëf, kontaan naa. Mbër, koo soxla yow?
Waaw, man na ma sama morom jël gayaan dañ bàyyi dawante bi ay kii, c'est-à-dire maa ko combat ay kii, c'est-à-dire.
Moo yaa Boy Plateau.
Boy Plateau du ma jël. Barke Serigne Touba, ñun Pikine lañ dëkk, ginnaaw raay. Déggoo ma de, ñun Pikine lañ dëkk, ginnaaw raay. Ñu koy jël dañ ñuy xalaat xalaataat ñu barke alxuraanu pare. Mais gis nga nu mu demee ay 4 avril, ay 23 yëpp ñu bàyyi moo loolu ay business. Mais barke Serigne Touba ko bañ a daanu buñ jël.
Barke Serigne Instant Pikine daa soxla ay ndam.
Ñun chaque jour ñu si kaw. Waaw, nañ génn autorité ngir Yàlla jàppale ñun, soxla nañ combat ndax ñun ñu ngi def lu ñu war chaque jour, entraînement bu dégg suba ngoon.
Chaque jour maa ngi si wax.
Waaw, ñun écrit bàyyi si xel lañ nekk. Waaye Sambir ñoo ne Valdo ngi nii mënul am combat. Na ko ay moroomam jël. Waaw, ay ñoom caat gaa yi bëgg ni mënuñoo bëre. Dañoo war a bëre.
Yow dina naa la seet si waat ñu def benn émission.
Maa ngi ginnaaw raay ñu waxtaan si.
Naa la seet si.
Ay na daw rek gars yi.
Na daw rek, jaajëf.